أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat jataay bi, di ko ñaan mu nangul na ko te defal nu ci njëggalam ak yërmandeem daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci fi sëñ bi waxe ne wa udda min jumlatiha ixlaasu amalina liman lahu l ashxaasu lahu lada al qawmi thalaathu darajaat ulya wa wusta thumma dunya bithabaat. Ulyaahu an tacbudahu ijlaala, wustaahu an tacbudahu imtithaala, dunyaahu an tacbudahu xubba thawaab ka jannati naimi aw dafal iqaab. Loolu mooy dafa bokk ci teggini gaa yu baax yi ak doxub gaa yu baax ñi ak cosaani doxub gaa yu baax yi. Da cee bokk li ñuy wax ixlaas. Ixlaas mooy sellal. Sellal nag ponk bu rëy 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 la bu mënta ñàkk itam ci doxub gaa yu baax yi ak yoonu Yàlla. Ndax sellal moom mooy li nga xam ne boo amee lépp mën naa baax, bu amut nag dara mënta jag moom. Jëf yépp mi ngi aj ci maanaam dayob sell gi nga xam ne moom nga ko jëfe. Bu ci ixlaas amee mooy jëf ja moom taxaw na, am na ruuxuk jëf, mooy Yàlla dana ko nangu. Waaye bu ci ixlaas génnee rek, sellal bu ci génnee, Yàlla du moom dootu ko nangu. Moo tax ponk bu mënta ñàkk la ci yoonu Yàlla ak mboolem li ñuy jëf ngir Yàlla. Buñ seetloo ci alquranul karim, sun borom baatub ixlaas ak mboolem yi aju ci baat bi mustaqaat yi tudd na ko lu mat 22 yoon yoo xam ni léeg-léeg da koy digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne ko faabudillaha muxlisan lahu diin, na nga jaamu Yàlla waaye na nga ko booleeg sellal, sellalal ko li ngay def, mooy na jëmmam rekk tax. Rasulullah itam digle na ko ci xadis yu bare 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 bari, wax ne al ixlaasu sirrun min sirri istawdaatuhu qalba man ahbabtu min ibadi. Loolu ci wax yonente bi la bokk, mooy suñ borom nee na moo wax ne ixlaas ca dëgg-dëgg sekkareb suñ borom la, boo xam ne fi ne tey nitu Yàlla dëgg-dëgg moom la ko Yàlla wërsëgal. Ndax ixlaas daa jafe. Ixlaas maanaam buñ ci duggee rek di nga ba waxtaan ci dañ gis ne lu jafe la. Maanaam sellal moom mooy jëf joo xam ne dara raxu ko, nga xam ne Yàlla rek moo tax, Yàlla rek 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 moo tax. Jëf jooju nag moo mën a am sunu borom gërëm say jëf, ndax bu fekkee ne leneen rax na ko rek, leneen tax na ngay jëf lu may Yàlla, loolu mën naa jur jëf ji yàqu. Waaw, sunu borom waxoon na ci Alxuraan ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan, teg ca wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Maanaam jaamu gi bul ci boole leneen, bul ci boole keneen, bul ko def ngir leneen. Bu fekkee lenn na tax ngay def lu may Yàlla rek, yow ñàkk nga jëf ji. Moo tax sellal jafe. Moo tax yonente bi wax ne secret la ci secret sunu borom yi, ku sunu borom dëgg-dëgg, ku sunu borom bëgg dëgg-dëgg, moom la koy wërsëgale. Waaw, boo gisee yonente yi daa ñaan lu bari sunu borom gërëm seeni jëf, ndax jëf ji lum rëy rëy ci bëti nit ñi te Yàlla gërëmu ko du am solo.
Te Yàlla bala mu ko gërëm daa sell, jëmmam rekk tax. Gis nañ ko mel ne Seydina Suleymaan alayhi salaam wax ne rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu. Maanaam jëf joo xam ne da nga koy gërëm, dégg nga, ndax jëf jooju mooy tax nga mën a bokk ci gaa yi ba gaa yi Yàlla yi. Wa adxilni bi rahmatika fi ibadika saalihin. Jëf jooju nag ngir Yàlla gërëm ko faaw day nekk jëf ju sell joo xam ni jëmmi Yàlla képp mooy tax. Kon sellal day lu am solo, di lu mënta ñàkk, di loo xam ni mooy tax jëf ji Yàlla nangu ko, mooy tax jëf ji itam am ruux. Cheikh Ibnu Atala Sikandari ca xikam yi waxoon na ne jëf yi mi ngi mel ne ay jëmm, ay kees rek la, ngir mu mën a dund. Ñii nañ génne loolu. Maanaam jëf ji mi ngi mel ne kees rek, mi mel ne suñu jëmm yi xam nga daanaka ay kees la. Bala nga gis jëmm ji dund mooy ruux de cene, ruux koo ci ne nag ngir mën a dund mooy sellal, mooy sellal. Ba tax na kon bu ñu waxee ixlaas mooy jëf joo xam ni Yàlla rek rek mooy tax, lenn lu ko nar a rax nga génne ko ca ci jëf ji ak ci yéene ji. Maanaam ixlaas ci ñaar lay feeñ, ci yéene ji lay feeñ, yéene ji itam maanaam Yàlla rek tax, Yàlla rek tax, nga xam ne daray àdduna du tax. Li ngay nga xam ne jëf ji moom jëmmi sunu borom rek mooy tax, daray àdduna wala siiw, bëgg a siiw wala bëgg nit ñi xam ko, wala alal wala dara wala daraja wala dégg nga bëgg a fayu wala bëgg a bégal nit, yooyu yëpp dara du ci tax. Da boo gisee su yankee wax siwallaahi maa siwallaahi as siwa, siwa mooy lu bokkut ak Yàlla, nga génn ko jëf ci. Loolu nag moo tax lu jafe-jafe la, maanaam yéene ji nga bu doon nga xolli ko di seppi mboolem lu ci bokkul ba mu des di jëf di yéene joo xam ne Yàlla rek moo tax ngay jëf lii, xam nga loolu daa yombut. Mi ngoog. Kon moo tax jëmmi sellal moom di lu am solo, waaye nag di lu jafe. Sellal dëgg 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 moo tax tawxiid moo koy lal, maanaam gëm Yàlla ak kennal ko, ñaar yooyu ñoo koy lal. Fi ne nit ki gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy mën a jëf-jëf ci sell, waaye ki nga xam ne pas-pasam des na, kooku fi ne jëfam ngir mu sell dëgg-dëgg du yomb. Moo tax kon sellal ko ko def ku gëm Yàlla lay doon, nga xam ne moom day gëm ne Yàlla ci boppam mooy buur bi, moom lépp, yilif lépp, di jeexital ci lépp, nga xam ne moom dootu gisati keneen ku muy jëf ngir moom, amul keneen ku muy bàyyi xel. Waaw, la yonente bi wax ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi, nga xam ne sa lépp Yàllaa koy moom ci yow, rabbil alamin. Loolu nag lu jafe-jafe la, waaye nag mënta ñàkk itam, mënta ñàkk ci doxub gaa yu baax yépp. Kon sellal gàttal gi mooy fi ne jëf yépp, maanaam tex ak àdduna ak alaxira mi ngi aju ci xam ak jëfe, ñaare yu mënta ñàkk moom, xam ak jëfe. Waaye xam itam lu mu baax baax, lu mu bari bari, xam-xam lu mu bari bari, bu ci jëf àndul rek, bu ko jëfee àndul lalul rek, maanaam boo ko jëfewul rek amul njariñ moom, ak lu mu bari bari amul njariñ tey, amul njariñ ëllëg. Si ñëwal ni ñëwal jàll si jàll si. Waaye jëf ji itam lu mu bari bari moom it bu ko sellal lalul rek du am njariñ. Bu ngi see yowmal xiyaam bu ñu fa demee, suñu borom dana am ay gaa yoo xam ne nee na seeni jëf day bari lool, waaye da koy wal mu mel ne pënd, nga xam ne du leen amal njariñ. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura.
Mooy jëf yu baree baree bare yoo xam ne ñëpp dañ naa jëf yi de sëñ bi ni kenn xam mësta gis jëf ju réyee nii, waaye nee na mook pënd yem, du am benn njariñ, dañ koy wal mu seey. Loolu la ko waral mooy jëf ja sellal ak def ngir yàlla da ko lalut. Moo tax kon jëmmi sellal di lu mat a xam nag, di lu mat a ràññatle, di lu mat a bàyyi xel itam. Waaw, sellal nag ci tasawuf képp lañ koy jànge. Maanaam yàlla suñu borom day buur bu mag boo xam du bokk. Sëñ Tuubaa loolu la daa wax, Sëñ Tuubaa daa wax ne suñu borom du bokk mukk. Maanaam loo ko bëgg a, koo ko bëgg a booleel rek mu bàyyee la kooka. Waaw, mooy wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan, noonu ma ko waxe. Sellal day lu am solo fi ne, waxuma la ci mbirum yàlla ak mbirum jëf yu baax ak àllaaxira, waaye adduna si rek nit ku sellalut, koo xam ne tey maanaam jëfut ngir yàlla, kooku fi ne kenn du mën a ànd ak moom, kenn du mën a ànd ak moom. Waaw, kenn du mën a ànd ak moom. Ay jëfam it day naqaree, maanaam ku jafee ànd lay doon, doo ko mën a takk, xam nga moo tax. Ndax ki nga xam day jëf ngir yàlla, kooku rek mooy fi ne boo doon wutub xarit, kooku moo mat a àndal. Ki nga xam ne yàlla rek a tax muy def. Koo xam day jëf ngir adduna wala darajey adduna wala alali adduna wala bëgg a siiw wala bànneexi adduna yi wala lenn, kooku fi ne fu la muy wut fu mu yem rek mu taxaw, xam nga. Bu gisee lu ëpp doole li nga ki ku la ëpp doole itam fi ne, wala ku la ëpp la muy sàkku fi ne day dem ci kooku, xam nga. Ki nga xam nag yàlla rek moo tax muy jëf nag, kooku mooy koo xam ne boo àndoon ak moom ànd boobu day sax, du ngeen teqali ko mukk. Jëmmi sellal nag buñ ko waxee ci ñaari mbir lay taxaw. Benn bi mooy yéene, maanaam sellal fu ñu ko waxee yéene da ci tàbbi. Boo gisee Imaamul Xasaali ci Ihya sax buntub sellal ba mu koy wax an niyatu wal ixlaas lay boole. Ñi ci bind ñëpp daanaka ñaar yooyu la ñuy boole. Ndax sellal buñ ko waxee maanaam dañ koy wax ni, waaye fi muy feeñe mooy ci yéene ji lay feeñe. Ñaareelu mbir mi mooy jëmmi jëf ji ci boppam nag, li tax nga koy jëf yàlla képp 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 tax, leneen bañ ko rax. Loolu nag am na yeneen détail, ndax fi ne jëf ju mel noonu moom daanaka ñi ko mën a jëf ci kaw suuf ñu néew a néew lañ. Moo tax am ci nit yàlla yi wax ne koo xam ne ñu wax ne fi ne boo lijjantee ba jëf jenn jëf rek yoo xam ne yàlla képp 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 moo tax, yow mucc nga yow, ndax loolu yombul, xam nga. Waaw, kon ñaar yooyu ci la taxaw. Kon faaw ñu xam lan mooy yéene. Yéene buñ gisee alquran léeg-léeg iraada la koy tuddee, wala ibtixaau wajhillaahi, wala ibtixaau mardatillahi. Minkum man yuridu dunya, am na ñoo xam ne la ñuy def yàlla maa addunaa tax, dégg nga. Am na ñoo xam ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira, am na ñoo xam ne yàllaa tax àlaaxira foofu dañ jur mooy ñi nga xam ne li ñuy jëf yàllaa tax, ngir bëgg ëllëg, ngir bëgg ëllëg bu ñu fa demee ñu mucc ak àgg ci ngërëmul yàlla. Am na feneen foo xam ne wa man yurid thawaaba dunya nuutihi minha wa man yurid thawaaba laaxirati nuutihi minha. Adduna ñaare fee ne am na ñoo xam ne li ñuy jëf tey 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 moo tax, maanaam njariñ lu weesu tey jii ñoom moom taxut ñuy jëf. Wala fi sax noonu la ñuy xalaat, dañuy wax ne njariñ loo fekke nga ne lépp njariñ loo xam ne maanaam nar naa weesu sa dund gi yow, ñoom loolu duñ ko jëf. Moom la ñuy seet loo xam daal moom danañ ko mën a jariñoo ñoom seen bopp, nga xam def loo xam ne amuñ ci benn intérêt, loolu ñoom xamuñu ko. Loolu nag sore na ak ixlaas. Jëf ngir yàlla mooy jëf joo xam ne ci cosaan sax yow dara du la ca nekkal lu may ne da nga koy def ngir yàlla rek, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam. Waaw, yàlla nag suñu borom moom leeral na mbir yi. Ñi nga xam ne dañuy jëf ngir yàlla képp, ñooñ ñooy am pay ëllëg. Ñi nga xam ne addunaa tax ñuy jëf, ñooñ duñu am pay ëllëg. Man kaana yuridu alxayata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasuuna. Waaye mu teg ci ulaika alladina laysa lahum fi laxirati illa annaaru. Waaw, mooy ñi nga xam ne adduna rek ñoo tax ñuy jëf, lañ bëgg ci adduna moom danañ ko am, même bu fekkee diine ngay jëfandikoo sax te adduna tax, Fi mu ne tey loola suñu borom doon na ko fay. Xam nga am na ñoo xam ne wax na yonente bi wax na ne yowmal xiyaam ñi yàlla njëkk àtte ñett nit lañ. Kenn ki borom xam-xam lay doon boo xam ne téere bu ne bind na ko, fu ne jàngale na fa, daara ju ne ubbi na ko, nekk tasaare xam-xam ci anam goo xam ne ñëpp dañ naa diw moom sëñ bi, ñëpp di ko tudd. Nee na bu ñëwee suñu borom laaj ko yow loo doon def, mu leeral lam liggéey lépp. Suñu borom ne ko yow li taxoon nga koy def mooy bëgg nit ñi ne kii kat ku am xam-xam la, ñu naw la. Te loolu nit ñi def nañ ko ba noppi, xam nga naw nañ ñëpp, naw nañ la ba noppi. Léegi nag la ci des mooy kon yow la nga doon wut am nga ko, maanaam yow yàlla taxutoon ngay jëf, da nga bëggoon nit ñi ne diw dégg nga borom xam-xam la, nangam la mel, nangam la mel, loolu nag nit ñi wax nañ ko ba noppi. Kon yow la nga doon wut am nga ko, la nga doon jaamu jaamu nga ko ba noppi. La ci des mooy ñu tàbbal la sawara, nga xam ne kooku mooy njëkk a tàbbi sawara wal iyaazu billahi. Ka ci topp borom xaalis lay doon boo xam ni fu ne def na fa lu baax, waaw, lu ne def na ko ci lu baax, nga xam ne moom fu ne dugal na fa loxo, waaw, jëf ju baax ju ne def na ko, nit ñi itam tagg ko fu ne, diw sëñ bi ab tab la nangam. Ba mooy suñu borom bu ko laajee mu leeral lam jëf lépp, suñu borom ne ko loolu yow la taxoon nga koy def mooy nit ñi ne diw kat ku tabe la, te la nga ca doon am nga xam nga ba noppi, nit ñi wax nañ ko, naw nañ la fu ne, wax nañ la tudde lay kii, léegi kon yow la nga doon wut am nga ko, yàlla taxutoon xam nga, moo tax kooku dañuy jël tabal safara. Ñetteel ba moom ku doon jihaat ci yoon yàlla ne la, moom it fu ne mu jihaat fa ci yoon yàlla, ñu laaj ko mais mu wax ko ba àggal, suñu borom ne ko da ngaa bëggoon yow nit ñi wax ne kii ku amu fit la, jàmbaar la, loolu nga bëggoon nit ñi wax, te wax nañ ko ba noppi. Nga gis ne kon fi ne ñooñu li ñu doon def fi ne lii lépp fi ne ci diine la tàbbi, xam nga, te teewul ñooy ñëkk a tàbbi sawara. Moo tax ñi nga xam ne jëf yi moom ñaar la, moo tax sellal moom sëñ bi du lu am solo, du lu mat a xam itam sëñ bi. Waaw, mooy li ma wax ne ulaayika alladina laysa lahum fi l-axirati illa annaar wa xabita ma sanau fiha wa batilun ma kaanu yamaluna. Ci wet git maanaam suñu borom xam nga dafa maandu moom, li nga bëgg rek ak li ngay jëf rek ak li tax ngay def rek la lay fay. Waaw, man kaana yuridu al-aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaau liman nuridu summa jaalna lahu jahannama yaslaha madmuman madxuran. Mooy yow fekkee ne addunaa tax li nga ci bëgg lépp suñu borom mën na la ko jox fii ci àdduna moom. De siiw nga bëgg, mën ngaa siiw ñëpp yëg ne yow yaay diw, fu ne ñu tudd la fa, waaye boo faatoo nee na ma dugal la sawara. Dégg nga, wa man arada laaxirata wa saa laha sa'yaha wa huwa muminun fa ulaika kaana sa'yuhum mashkuran. Maanaam ñi nga xam ne nag ñooy dëgg dëggi jàmbaar mooy ñi nga xam ne ëllëg ñoo tax, moo tax ñuy jëf, yàlla mooy tax ñuy jëf. Ñooñu nag nee na mooy ñi nga xam ne yàlla day gërëm seeni jëf. Dégg nga, moo tax kon sellal mooy li xàjjale mbir yi, li xàjjale dëgg ak fen, li xàjjale nit ki fi mu jëm ëllëg ak ki nar a mucc ak ki narta mucc. Yooyu yëpp lu moom yow sa bopp fi ne mën nga àtte sa bopp fi ne yow man xëy mën fa demee fi ne yaay àtte sa bopp, xam nga. Waaw, maanaam dañ la wax ne sa téere ngi noonu rek, maanaam xoolal yow li nga daa jëf, nga daa yow sa bopp boo xoolee téere bi rek da nga xam ne maanaam da nga xam yow fa nga jëm. Waaw, mi ngoog, man kaana yuridu xarsa laaxirati nazid lahu fi xarsihi wa man kaana yuridu xarsa dunya nuutihi minha wa ma lahu fi laaxirati min nasib. Maanaam fekk àdduna rek la tax a jóg, mën nga ko am ba mu doy sëkk, waaye àllaaxira moom doo fa am dara boo fa demee, xanaa ay duma. Moo tax nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee, suñ borom digal ko maanaam mu jëm ci ak sellal, fa'budillaha muxlisan lahu diina. Boo gisee mboolem jullit ñi itam loolu leen suñu borom dénk, wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Rasulullahi suñu borom wax ko itam ne ko ñi ngay àndal sax mooy na doon ñi nga xam ne yàlla moo tax ñuy jëf. Wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum yuriduuna wajhahu. Mi ngoog. Kon sellal moom noonu la demee. Sunu borom digle ko, dénkaane ko, wax ne mooy buntub mucc, mooy buntub am ngërëmul yàlla itam. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax ci lu bare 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 bare, wax ne sunu borom laa yaqbalu min al amali illa ma kaana xaalisan. Maanaam lépp loo xam ni sellul yàlla du ko nangu, lépp loo xam ne bañ koy jëf yàlla taxut yàlla du ko nangu.
Moo tax jëmmi nit ki buy jëf lu muy jëf, la muy njëkk a xool mooy yéeneem. Fi ne yéene am na xadis boo xam ne mën nañ ne xadis bu gàtt la, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Waaye xadis boobu maanaam dafa bokk ci imaamu Shafii wax na ne maanaam am na juróom, dana dugg ci 70 bunti xam-xam moom xadis boobu. Xadis la boo xam ne fi ne 70 bunti xam-xam dana ci tàbbi. Ndax yéene xam nga maanaam lépp jëfi lislaam yépp yéene ci jiitu. Booy julli lu sa julli yàgg yàgg, loo ca sonn sonn, boo yéenewut dara doo ko am ci julli nga xam nga. Koor gi itam loo ca sonn sonn, bu fekkee yéene woo ca fajar xam nga doo am koor. Jëfi lislaam yépp noonu. Moo tax yéene ji mooy li jiitu ci lépp. Yéene nag gàttal gi rek mooy dogu gi ngay am ci sa xol ak jubluwaay bi ngay am ci sa xol, jublu gi ngay jubloo def jëf ji te yàlla rek a tax. Fi ne ajiwut wax, fi ne yéene am na ñoo xam ne ci son lool, fi ne booy julleeg yooyu xam nga loolu nekk di wax maa ngi fas yéene julle maanaam julli gi ñeent rakka nangam di détail, xam nga loolu bokkut ak yéene. Yéene du xam nga mbirum xol la, xam nga yéene ajiwut wax, yéene moom mbirum xol la. Fi ne tey mi ngi mel ne tey boo bëggee dem ca marché ba, xam nga doo fi nekk naa maa ngi bëgg a dem ca marché fas yéene jënd nangam ak nangam, xam nga loolu lépp doo ko wax, da ngay jug rek dem. Ndax fi ne jug gi nga jug rek fi ne loolu mooy yéene. Fi ne boo gisee ci koor fi ne tey maanaam xëdd boo ko defee mooy yow yéene nga, donte waxoo dara maanaam fàttali ko fenn, waaye boo jugee xëdd li muy tegtale mooy yow fas nga yéene woor suba. Dégg nga, kon yéene ji ngay am, dogg gi ngay am, xam nga fi ne boo gisee fàtte, suñu borom am na ñett yoo xam ne neen du ci topp nit, mooy li nit ki fàtte, dégg nga, ak li nga xam dañ ko cee forcé, ak tey ci misaal kii nelaw, xam nga yooyu kenn suñu borom du leen topp dara, ndax yéene amu ci jëf yooyu, jëf ci jamono yooyu. Yéene mooy dogg gi ngay am ci sa xol, te xol moo koy def. Maanaam xalaat gi nga ko xalaat sa xel rek ne bëgg na maa def nangam, te ba nga koy xalaat ak jubluwaay bi yàlla rek a tax, loolu la ñuy tudde yéene. Bu ko defee nag yéene jooju nag mooy wane jubluwaayu jëf ji, moo koy jox xiima mbaa mu ñàkk ko jox xiima, dégg nga, mooy tax yàlla nangu ko mbaa mu bañ ko nangu. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Fi mu ne jenn jëf dana doon jenn jëf joo xam ne ñëpp buñ ko gis, maanaam jëf ji rek la ñuy gis, te fekk mën naa xaraam ci wet, dagan ci wet, ñu sib ko ci wet, te lépp jenn jëf jee. Fi ne yonent bi daana wax ne aw fasa ngi woo xam ni wii fas yàllaa ko moom, wii fas saytaanee ko moom, wii fas dégg nga nit kee ko moom. Te loolu xam nga lépp ci yéene ji lay feeñ. Mooy ñetti fas yi, fas wi nga xam ne tey da nga koo fàggu ngir maanaam liggéeyal ci sun borom, moo xam da nga koy jihaade wala nga ci def lenn loo xam ni ci yàlla gërëm. Xam nga fas woo moom fi ne yonent bi nee na diiru mu ne sa kër li nga koy xonteeg ba ci nefere yi muy génneeg loolu lépp dañ la koy bindal tuyaaba yow borom fas wi. Waaye fas wi nga xam ne waa ji da ko wut ngir di ko carte masalan, di ko daw ci course yi ngir ay carte yu demee noonu, xam nga kooku moom diiru muy nekk këram mboolem lu mu fa def ak lu mu fa jëfandikoo lépp dañ ko koy bindal ci ay bàkkaar. Xam nga ak fas wi nga xam ne waa ji da ko wut ngir wute ko koom adduna képp, nga xam ne yéene wu ci dara. Xam nga ñett yooyu fi ne wenn fas wee, waaye fi ne gis nga bokkuñu. Mi ngoog. Moo tax yéene mooy ràññatle jëf ji, mooy ràññatle jëf ji. Waaw, fi mu ne tey mën ngaa fekk nit mu yor li ñuy wax reseñ. Reseñ xam nga ci lañuy defaree sàngara, xam nañ koy nal bu njëkk bokk, xaw ma léegi moom lañuy def ba léegi, waaye bu njëkk xam nga reseñ yi ci lañu daa defaree sàngara, dañ koy nal ba soppi ko sàngara. Waaye li ñuy wax xal bineegar wala du bokkut ak bineegar, am na xal mooy lan xeeti yi ñu toggee nii, am na ci yaakaar na xaw ma bineegar xaw ma, am na ci loo xam ne moom it ci Ci naliti raisin yooyu lañ koy defaree. Nga xam ne moom boo ko nalee nii mën nga ci am sàngara, waaye am na noo koy defaree mu am leneen. Waaw, ah ah waaw, mi ngoog, mi ngoog. Fi mu ne tey waa ji nga xam day jaay ngànnaay, fekk ab yé maanaam jaay ko koo xam ne wóor ne waa ji day xeexi te ka muy xeexal ab jullit la te da ko bëgg a rey. Fi ne yow boo ko jaayee ngànnaay da nga ci am bàkkaar, xam nga, ndax da nga koo dimbali, taxawun alal ismi wal udwaan la. Tey boo fekkee koo xam nag daa war a jihaad yi moom, ndax dañoo song jullit ñi te mu bokk ci ñi nga xam ne dafa war a défendre, dégg nga, réewum jullit ñi, kooku jaay ko ngànnaay, xam nga da nga ci am tuyaaba, te jaay gi genn la, xam nga. Xam fi ne yéene ji rek fi ne moo ko soppi. Mi ngoog. Fi mu ne tey nit ki nga xam ne daa wax soxnaam ne ko yow yaa ak sama ndey yéen a yem ci man, fi ne baat boobu dañuy xool lu tax mu wax ko. Fi ne mën na ko wax jublu ci ne maanaam zihar, kooku baa moom soxna sax xaraam na ko, maanaam diggante ba tas na moom. Waaye bu jublee ne maanaam sama ndey day ku baax, ku am teraanga, te yow moom nga nurool ci wàllu maanaam am teraanga ak maanaam baax, xam nga loolu fi ne aw tagg la, xam nga. Mi ngoog. Moo tax jëmmi yéene ji, yéene mooy lépp moom. Adduna sépp yéene daanaka moo koy mbir mu ne la tax nga koy def fi mu ne mooy lépp. Mi ngoog. Fi mu ne tey boo demoon ca Kaaba ga, sa dara rot rek nga di ko wër ci wetu Kaaba gi nii te yéene woo wër Kaaba, xam nga loolu yow doo am tuyaaba. Boo xëyoon suba itam tàmbalee ci fajar ba timis te lekkoo naanoo te yéene woo koor, fi ne xam nga doo am koor. Waaye boo yéene woon koor fi ne da ñu fay la ci tuyaaba ñu dul jeex. Seet nga bëgg maanaam yéene moom mooy soppi mbir mi, maanaam mooy soppi jëf yóbbu ko ci muy jëf ju Yàlla gërëm, ju baax, ju am tuyaaba, ñu li ci wax ay tuyaaba yu kenn xamu nu mu toll. Waaye moo koy soppi itam def ko safaan ba itam. Waaw, fi mu ne tey nit ki nga xam ne ci fiq, xam nga dañuy wax ne tey bu fekkee nit ki daa am yéene njaalo ak koo xam ni ab jàmbur bu jigéen la, far ginnaaw ba mu ca noppee mu yëg ne kat ndekete soxnaam loolu njaaloon, xam kooku fi ne dañ koy bindal bàkkaar, ndax moom yéene ja moo doon moom lay moom kooku am njaalokat lañ ko jàppe. Tey bu fekkoon daa yéenee ànd ak soxnaam, fekk na tey ab jàmbur jigéen la àndal boo xam ne du soxnaam, kooku fi ne xam nga fi mu ne dañ koy bindal tuyaaba, ndax maanaam lam doon def maanaam jublu ci woon ak mooy Yàlla. Seet nga bu baax. Moo tax yéene mooy lépp. Fi mu ne yéene daal mooy ruuxuk jëf ji, mooy ruuxuk jëf, mooy lii jox jëf ji itam xiima. Waaw, moom li nga yéene itam bu rek moom ngay am. Waaw, moom ngay am. Fi mu ne jaamu Yàlla yi, xeeti yi dagan ak aada yi, xam nga fi ne lekk ak naan rek nit ki mën na ko def du ci am benn tuyaaba, waaye boo ci yéenee dëgërlu ngir mën a taxaw ba mën a jaamu Yàlla, fi ne da nga ci daal di am tuyaaba ci lekk gi. Boo ci yéenewul dara nag fi ne maanaam yaag ma jégal jur gi nga xam ne ñooy for ci kii nga xam ne amul lenn lu ñu yéene du ngeen sore, nga xam ne fi ne tey aada jëf ji lu mën a xew fi ne mën nga ko soppi mu dig jaamu Yàlla fi ne. Waaw, mën nga ko soppi mu dig jaamu Yàlla. Ba mu des nag yi xaraam, yi xaraam moom mooy loo xam ne maanaam yéene mënu koo soppi def ko muy lu dagan. Dégg nga, tey bu fekkee ne da nga ne kat alali jàmbur ji naa ko jël, bu ma ko jëlee ba noppi nag tabax ci jàkka def ci nangam nangam ak nangam, loo ci mën def ci lu baax ak lu mu bari bari, lu tax moom maanaam alal ja lew la wala mu nga am ci benn tuyaaba, fi ne da ngay gën a dolli kuy bàkkaar rek. Sëñ Saa Mbay mu baax mu da ko daa misaal ci koo xam ne daa bëgg a set ba noppi nag di Di sangoo mbaa muy laabloo ci ay maanaam ay li ñuy wax am li ñuy wax ku de mi ngoog ku dem ci wax na ba tuur ndox moom xam nga jël ko rek da nga ciy jàppaat wala kii, xam nga da ngay gën a taq, waaye yow doo jàpp ma ko. Mi ngoog noonu la demee. Kon jëmmi yéene moom bu ñuy wax sellal, yéene mooy li ci jiitu, maanaam yéene ji ngay am jamono ji ngay jëf mbir mi, yéene ja nga am joojee wéral ko ak mu dëppoog nag maanaam bëggug suñ borom, te mooy sharia ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yéene ji sa biir, ci sa biir itam ak lu mu baax baax itam boo koy jëf na doon jëf joo xam ne daa dëppoog, dégg nga, bëggug suñ borom, na ko suñ borom bëggee. Dégg nga fi ne nit ki mën na ne man damaa bëgg lu baax rek di def jëf yoo xam ne tey xëy na maanaam wute nag bëggug suñ borom, wala suñ borom digliwu ko, wala dëppoo rek sunna si yonente bi, loolu lu mu bari bari lu tax mu baax. La tax na yéene itam day aaje nga wéral ko ci sa biir, ci sa xol, te yàlla rek tax, waaye boo koy jëfit na dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li mënta ñàkk. Fi mu ne tey gis nañ ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tabax jàkka de. Jàkka xam nga moom mooy li ëpp solo, ndax mooy néegub yàlla ci kaw suuf. Ñu tabax jàkk ba noppi, sunu borom ne jàkka ji tudde ko masjidu diraar, walladina taxadu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna annaasi wa tafriqan bayna almuminina wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasulahu min qablu. Nga xam ne tey jàkka ji moom jàkkay kéefar la daanaka. Te jàkka xam nga tabax gi ni mu amee solo, ndax yonent bi wax na ne ko tabax lu toll ne tàggum përëntaan ci jàkka rek faw nga tabi àjjana, suñu borom dana tabaxal kër ci àjjana. Waaye fii ne gis nga ñu tabax seen jàkk ba noppi defar, suñu borom ne yéen kat jàkkay kéefar ngeen am ak teqale jullit ñi, ne nañ màbb jàkka ji. Waaw, ne yonente bi laa taqum fihi abadan la masjidu nussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquuma fihi. Mi nga kon jëmmi sellal tey lu am solo di lu mënta ñàkk, waaye day feeñ itam ci yéene ji. Waaye nag sellal it li ma taxam mooy lu jafe-jafe la moom. Sellal lu jafe-jafe la, ndax moom fi mu ne tey jëf joo xam ne dara raxu ko, yàlla rek a tax, loolu du lu yomb. Waaw, du lu yomb. Sellal moom lu jafe-jafe-jafe la. Ba tax na ki ko mën dëgg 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 mooy ki nga xam ne maanaam adduna daa génn ci xolam, yàlla rek, maanaam yàlla, maanaam bëgg yàlla itam dëkkee xolam, maanaam mu àgg ci sax istihtaar fi ne bu àggul foofu ñuy wax al istigraqu fi xubbillahi taala, nit koo xam ne yàlla rek la bëgg, nga xam ne adduna itam dara safu ko ci. Loolu day am ci nit yàlla yi, am na ñoo xam ne àgg ci dara du leen safa ci adduna, lekk yeeg naan yeeg dara safatu leen. Nga xam ne fi ne lekk ak naan yi sax bu ñu koy def mi ngi mel ne war a faj aajo rek ca war na wa def ko, nga xam ne tey da luñ mën a ñàkk, waaye dara safatu leen, lekk yi dara safatu leen. Loolu moom am na ci gaañe, am na ci nit ñi. Foofu nag boo fa àggee ci ngay mën a jëf-jëf yoo xam ne yàlla rek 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 mooy tax. Waaw waaw, mi ngoog mi ngoog. Waaye nag sellal moom mooy li mat dox a jëm, mooy li mat a dox a jëm, mooy li mat a wut, mooy li mat a dégg nga fàggu, rawatina nag nitug diine ak kuy jàngale diine ak borom xam-xam. Fi ne ñooñu fi ne ñoo gën a am jafe-jafe ci wàllu sellal. Imaamul Ghazali fi ne loolu la wax. Imaamul Ghazali wax na ne fi ne ñi borom xam-xam yi ñi ci ëpp wala ñu bari ci ñoom, rawatina fuqaha yi, moom Imaamul Ghazali xam nga lu ci bari da leen sànni xeer fuqaha yi, te waaye wax na dëgg nag. Day wax ne fuqaha yi ak waarekat yi fi ne ñu ci bari tey maanaam li ñuy waxtaan ak yii nii rafetlu gi ko nit ñi rafetlu, xam nga day neex ci seen xol. Loolu nag buntu sànku la fi ne nee na, ndax day mujj yow li ngay wax ni maanaam nit ñee tax. Am na ñoo xam ne sax fi ne tey bu la wóoran lii boo ko waxee nit ñi duñ bëgg, duñ wax loola. Da ngay wax loo xam tey wala nga waxee foo xam ne tey nit ñi dinañ ci sawar ci wax ji wala kii nit ñi sax loolu maanaam fi ne tey bu dee waxtaanee sax léegi moom fi ne foofu la jëm moom. Lépp loo xam ne buñ ko waxtaanee dégg nga maam nit ñi duñ sawar, duñ ñëw, kenn du waxtaane loolu. La ñuy waxtaane mooy loo xam ne dana tax nit ñi dégg nga maanaam ñëpp teew si. Loolu nag Bunt maanaam daa sore ak ku sellal. Waaw, fi mu ne Imaam Al-Ghazali da wax ne borom xam-xam léeg-léeg war nañ natt boppam ci bu fekkoon beneen borom xam-xam daa feeñ boo xam ne tey ñëpp dañoo bàyyi yow say waxtaan, nga xam ne kenn diglootu la, kenn jàngeetut ci yow, dem ci kookee, xam kooku yow da nga war a bég ndax am nga lu la Yàlla gàlloon ci nga war a xamle, te loolu tegg na la ko fi ne. Waaye am na ñoo xam ne moom bu fekkoon ñëpp dañoo xëy suba bàyyi leen, kenn jàngatul ci yow, kenn diglootu la, kenn jëlatul sa xam-xam, ñoom dañuy mer. Xam nga mer moom nag moo la xam ne yow seetloo. Am na ci nit Yàlla yi koo xam nee na man fay naa 30 at yoo xam ne dama ko daa julli ci jàkka ji, nga xam ne moom ci njëlbeenu sàppe gu njëkk ci la ko daa jullee, waaye nee na fa dama cee fay 30 at. Ndax li tax mu fay ko mooy benn bis neen laa ñëw ci jàkka ji fekk sàppe su njëkk ci fees, ma jullee ci sàppe su ñaareel si, waaye jullee gi ma jullee ci sàppe su ñaareel si neen dama ca yëg kersa goo xam ne mu wóor ma ne maanaam nekk nga ma nekkoon ca sàppe su njëkk sa moom mel na ne kon maanaam am na daal leneen lu dul Yàlla daal taxoon na la. Nee na tax na 30 at yi ma daa julli foofu fépp moo fay ko. Moo tax sellal moom sëñ bi moom mooy li gën a jafe, dégg nga. Waaye nag mooy li am solo nag, ku ko Yàlla tawfeexal, dégg nga, tawfeexal na la li ëpp solo ci li ñuy wut ci diine. Jëf lum néew néew te sell moo gën lu bare bari te sellut. Fi ne bis bi yëpp boo ci mënee jëf jenn jëf ju sell na, maanaam moo gën nga yendoo jëf jëf yoo xam ni dara sellu ci. Waaw, qulillaha a'budu muxlisan. Waaw, loolu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, fa'budillaha muxlisan lahu diina. Te yonente bi xam nga sunu borom moom yonente bi mooy ki mu gën a bëgg ci jaam ñi, lam ko digal rek loolee mooy yoon wa. Moo tax yonente bi léppam maanaam da ko daa def ngir Yàlla. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Léppam Yàlla taxoon. Dégg nga, jullit ñi itam loolu leen Yàlla dénk, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina. Mi ngoog. Bu ko defee nag jëmmi nag ñiy sellal nag ay xeet lañ. Boo ko seetantale ci biir alquranul karim da ngay gis ne suñ borom ñim tagg ne dañoo sellal seeni jëf ay xeet lañ. Am na ñoo xam ne da leen tuddee al abraar, inna al abraara yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuha kaafuura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjiruunaha tafjira yuufuuna binnadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhillahi. Nga xam ne la ñuy def Yàlla rek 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 moo tax, wutuñ ci ak pay, wutuñ ku ko xam, dégg nga, dëkkuñ ci lenn lu may mooy Yàllaa tax. Bu leen kenn santutit maanaam dañ koy jëf. Innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ñooñu aw xeet lañ yoo xam ne suñu borom da leen tagg ci Alxuraan, tuddi leen al abraar, mooy al abraar. Am na ñoo xam ne itam ci Alxuraan suñu borom tagg na leen, ñoom dañuy joxe seen alal te Yàlla rek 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 a tax. Wa mathalu alladina yunfiquuna amwalahum ibtigaa mardatillahi wa tasbita min anfusihim ka mathali jannatin bi rubatin ba mu jeex. Ñooñu gis nga suñu borom tagg na leen te ñoom la ñuy def, dégg nga, Yàlla rek moo tax. Dañuy joxe seen alal te duñ ci seet ku ko xam baa ku ko gis baa ko sax, duñ bëgg sax kenn xam ko. Na ko yonte bi wax nga ne seen càmmoñ bi du xam sax li ndeyjoor bi joxe. Am na ñoo xam ne itam moom ni ma ko njëkk a waxee mooy ay jaam lañ yoo xam ne xëy na yoruñu woon alal wala kaw gu fés, waaye nag seen biir ak mbaax la, Yàlla rek moo tax ñuy jëf seen jëf yëpp. Nit ñu sell lañ ñoo xam ne Yàlla rek moo leen ñor. Ñooñee suñu borom daa waxoon yonente bi ne ko ñëw yow àndal ak ñooñee, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu wala taadu aynaaka anhum. Bokk na ci way sellal yooyu itam ñoo xam ne suñu borom da leen tudde al ulul albaab ci alquranul karim, mooy walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'ata ulaika lahum uqba daar. Wax na ñooñ mooy ñi am xel dëgg dëgg dëgg, waaw, ñi yeewu dëgg dëgg mooy gaay yi nga xam ne ñoom li ñuy def lépp bu ñuy muñ sax Yàllay tax. Fi ne am na ñoo xam ne dañ muñ waaye ñàkk pexe tax, xam nga, waaw, mi ngoog.
Mi nga kon noonu nii lañ koy toppee. Bu ñëwoon ci xadis yonte bi itam dañuy gis yonte bi suñ borom, waaw yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bokk fi ne day wax ay jaam ñoo xam ni danañ bëgg yàlla, danañ bëgg yonente bi, danañ bëgg seen mbokki jullit ñi, danañ bëgg doomu aadama yépp, waaye lépp yàllaay tax. Mooy li wax ne man ahabba lillahi wa abgada lillahi wa aata lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al imaana. Waaw, ñi nga xam ne lépp lu ñuy def yàllaay tax, nee na ñooñu mooy ñi matal dëgg-dëggi ngëm. Waaw, waaw. Jëmmi sellal nag day loo xam ni xëy na danañ ci gën a taxaw ci jataay yi nu jëm nii, waaye am na yoo xam ne mun cee ñàkk. Am na ci yoo xam ne, am na yoo xam ni maanaam mooy tax sellal gee mat, mooy tax mu doon ak sellal. Maanaam sellal lu ñuy wax la nii, waaye lii ngir mu nekk, ngir jëf ci sell, ngir ñu wax ne lii lu sell la, am na yoo xam ni mun cee ñàkk. Mooy jëf ci da doon loo xam ni maanaam menn daray mbindeef du tax, doo ci bëgg aw tagg, doo ci ragal aw xas, maanaam yàlla rek moom nga koy jëf ngir moom, dégg nga, doo ci bàyyi xel itam nit ñi. Loolu nag ngir mu am ci jëf ji am na yoo xam ne mun ci ñàkk. La ci jiitu mooy nga bañ a bàyyi bët, nga bañ a bàyyi xel bëti nit ñi. Fi ne li fee yaa ngi jëf di bàyyi xel maanaam bëti nit ñi ak nan lañ lay gisee, ak nan la ñuy gisee jëf ci, ak nan lañ koy xoole, ak nan lañ koy déggee, yow sa jëf ngir mu sell dana jafe. Waaw. Waaye nit ñi itam doo bàyyi jëf ji itam ngir ne nit ñi dañ laa nar a gis. Xam nga loolu maanaam moo tax loolu lu sew la. Fudayl ibn Iyaad ca gaa njëkk ñi la bokkoon, daana wax ne al amalu min ajli naasi shirkun, jëf ngir nit ñi loolu moom shirk la, xam nga mooy yàlla taxul, leneen a tax. Wa tarkul amali min ajli naasi itam riyaun, noonu la daa wax. Nee na jëf ji itam bàyyi ko ngir ne nit ñi ak bañ ngistal, maanaam bàyyi ko ngir nit ñi itam, neen loolu moom mooy ngistal moom, dégg nga. Wal ixlaasu an yuaafiyaka allahu minhuma, maanaam yëpp ñaar yëpp nag boo ci muccee nag yaa ngi dugg ci ixlaas. Kon la ci jiitu mooy bañ a bàyyi xel, maanaam li tax jëf jee sell mooy nga bañ cee bàyyi xel bëti nit ñi ak gisiini nit ñi ak ni ko nit ñi dégge ak niñ koy jàppe. Ñaareel bi mooy jamono yi nga koy jëf sa kaw ak sa biir yem. Nit ki bu fekkee la muy wax ci kaw ak la muy jëf wuti naa la ca xolam rek, fi ne foofu sellal moom dafay jóge. Waaw, waaw. Ñetteel bi mooy jëf ji nga yemale ci nit ñi tagg la ak ñu xas la. Loolu nag mooy li gën a jafe moom. Fi ne nit ki bala moo dugg ci mbooloo maarifuna billahi, dañuy wax ne faw day dem ba aw tagg aku xas yem ci moom. Sunu baay bu baax fii ci dëkk bi dara wax ne maanaam yaa baax ak saagaw ndey, nee na ñoom ñaar ñoo yem ci moom. Xam nga loolu moom yombut. Dina am ñoo xam ne moom boo leen taggee nii dañuy gën a bëgg, dañ lay gën a jàpp yow. Waaye boo leen xasee nag yow moom génn nañ ci yow àdduna ak alaxira, maanaam mëntuñoo defe yow te luñ xam ci lu bon it dañ la ko xam nga kooku maanaam war naa seet moom. Maanaam jëf nag li fekk àggoo ci jëf jii ngay jëf ak lu mën a doon nga yemale ci taggu nit ñi ak seenu xas, fi ne jëf jooju maanaam mucc ngir mu mucc ci sellal, maanaam mën naa sell sax, xam nga sellal nag ay degré la. Fi ne mën ngaa am 30% wala nga am 50% wala nga am 80%, waaye 100% sellal moom loolu xam nga mooy li jafe. Ñeenteel ba mooy maanaam jëf ci nga bañ cee, maanaam boo ko jëfee ba noppi nag nga bañ cee naw sa bopp, maanaam gis jëf ci nga bañ a li ñuy wax naw jëf, li ñuy wax uj bu. Waaw, loolu uj bu moom moo gaaw ci sànq jëf moom, maanaam gis jëf ci gis ne kat man na jàmbaar la ndax lii ma def nii wax dëgg yàlla gaa yi ñi koy def mën a def bëriwut nangam nangam, di tagg sa bopp ak naw sa bopp ak naw jëf ji nga jëf, dégg nga. Juróomeel bi mooy nag maanaam di ci wut ab yool akub tuyaaba. Loolu moom gaa yu baax yi dëgg-dëgg ñoo ko man. Am ñoo xam ne jëf yi ñuy jëf dañuy gis ne kat lii boo ko defee di nga am lii. Moom bañ nañ ko ba sax léegi julli naafile yëpp moom bu koor jotee dañ naan la boo jullee ñaar rakka dañ la tabaxal ci àjjana nangam. Bu ko dee gaa yi am na ñoo xam ne bàyyi nañ julli alxuraan yi ñu daa def yëpp dem ci julli yooyu, donte julli yooyu baax na sax, waaye Maanaam ñoom njariñ lu teew li yow moo la ci yóbbu, moo la ci yóbbu xam nga. Maanaam julli sëñ Souhaïbou gi moom yow njariñ yi ñu ci wax, yi ci gaa yi wax naa dañ la tabaxal nangam ci àjjana, da nga am nangam, loolu wax de nga xam ne mujj yow yàlla taxul xam nga. Tuyaaba ji ñu ci wax nii moo tax te yow xam nga tuyaaba ji jaamu woo ko, yàlla ngay jaamu xam nga. Gaa yu baax yi fi ne dañ la wax nit ki bu masaa sóobu jëm ci yoonu yàlla, dañ koy wax ne lañ ko njëkk wax mooy dañ ko wax ne kun abdan lil fattaaxi wala takun abdan lil fatxi, bul nekk jaamu fatxu, ndax leneen lu may yàlla rek bokkut ak yàlla. Waaw waaw. Te yàlla innama yataqabbalu llahu minal muttaqina. Waaw, ñi ragal yàlla nga xam ne tey moom la ñuy jëf ñoom dañ ne siiw yàlla nangu ko képp. Walladina yuutuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun, nga xam ne dañ koy jamono yi ñu koy jëf seen ci tiitaange lañ koy defee. Si soxna ay sax xam nga laaj na yonente bi aaya boobu, yoon ne ko xanaa mooy ñi njaalo wala ñi def lu bon, mu ne ko déedéet, ñooñu mooy ñiy jëf lu baax, waaye ci si jamono yañ koy jëf tiitaange xol lañ koy àndal, ndax ñi ngi na xamuñu ba xam yàlla dana ko nangu wala du ko nangu. Cheikh Abdul Xudoos mu baax mi daana ko wax ndeysaan ci wooteb kii lenn ci woote yi liggéey yi ñu doon liggéeyal Cheikh Abdou Lahad boobu da wax ne maanaam yow li nga jëfoon bu yàgg-yàgg bul ca sukkandiku ba nekkat jëf ji ñu digle tey jii du ma ci jéem. Am na ñoo xam ne ci mag ñi dañ naan ne man kat da ko misaal sax, am na ñoo xam ne dañ naan ne man liggéeyal naa sëñ bu mag ba, wala liggéeyal naa sëñ Fallu, wala liggéeyal naa nangam, nga xam ne liggéey yu ndaw yi moom dootuñ ci liggéey. Sëñ Abdou Khoudoss nag daa wax ne loolu njuumte la, ndax liggéey yooyu nga daa wax mën naa am yàlla nanguwu ko, mën naa am sikk dugg na ci, mën naa am yàqu na, ba tax neen liggéey bu ñëw rek da nga jàpp ne ci la sa lépp nekk. Moo tax kon loolu it mënta ñàkk. Fi ne séentu tuyaaba ak li ñuy digge ci jëf ji bu taxee ngay jëf, loolu mën na laa yóbbu ci maanaam mën na yàq sa jëf yëpp. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën a baax ñëpp, gis nga daana wax ne lan yudxilal jannata, lan yudxila ahadukum al jannata amaluhu, lan yudxila ahadakumul jannata amaluhu, du noonu la. Waaw, maanaam kenn ko jëfam di tàbbal àjjana amut, loolu la yonent bi wax. Saxaaba yëpp mel ne seen dënn dara ci, mu ne ko, ñu ne ko wala anta ya rasulallah, ba ci yow mii? Mu ne leen ba ci man mii, kenn koo xam ne jëfam moo koy tàbbal àjjana amut. Waaw, ba ci man mi, illa an yatagammadani llahu bi rahmatihi, xanaa yërmande yàlla rek ci la ñëppi tàbbi àjjana. Dégg nga, bokk na ci li nga xam ne itam mooy tax jëf jee sell dëgg-dëgg mooy moytu ci ngistal ak topp bànneex ak yéen demee. Waaw, mi ngoog. Moo tax kon jëmmi sellal moom mut laa xool ñaata minute lañu am. Sellal, xam nga sellal baat bi daa tekki boppam. Fi ne tey sellal mooy loo xam ne dara raxu ko. Fi ne ci alxuraan li suñu borom wax ne min bayni farsin wa damin labanan xaalisan, maanaam soow mi nga xam ne moom la doomu aadama di nàmp ci wenn ndeyam, soow moomu fa muy génne mi ngi génne ci diggante deret, waaw, mi ngi diggante génne deret ak ay nefere, mu génne ca soow moo xam ne dara raxu ko. Xam nga soow mi bu ko dara tase, bu ci dara taasee rek, bu ci dara tàbbelu ci bokkul rek, maanaam dara rax na ko. Yéene yëg jëf yi noonu la demee, noonu la demee. Maanaam bu ci leneen tàbbee lu may ne yàlla rek a tax, fi ne tey jëf jooje moom ñàkk nga ko. Waaw, léegi nag foofu jafe-jafe bi mooy jëf yi moom léeg-léeg day ànd ak yeneen i njariñ yoo xam ne yow da nga koy xamaale te nga mucc ci loolu day jafe. Tey fi ne mën ngaa dégg ñu ne woorkat day tax am wér-gu-yaram, wala day tax doo am yaram, maanaam doo nekk ku am yaram daal, maanaam régime la. Nga ne nag naay woor léegi jublu ci jaamu yàlla, waaye bëgg a régimaale, xam nga tax doo am yaram, doo maanaam yenn wéradi yu bari du la yab. Xam nga loolu maanaam jëf jooju fi ne am na lu ko rax. Dégg nga, fi ne tey ki nga xam ne tey am at daa jot mu ne tey ren dama bëgg a aji, fekk moom yàgg na ci dëkk bi, nekk gi mu nekk ci dëkk bi, dégg nga, maanaam dem na ba bëgg na daal soppi jaww ji, maanaam tukkiwaale Xoolaale, dégg nga maam, yeneen réew yi, doxantuwaale. Xam nga loolu, nga xam ne loolu lépp fi ne mi ngi ci. Nga ne moom jaamu yàlla bëgg na ko ci, waaye nag bëgg naa dewaan li ñuy wax tourisme, xoolaale dëkk yooye ak yee ci aju. Nga xam ne fi mu ne tey, wala boog tey dëkk ba mu ne am ñu ko fa sonal, coow la bari wala ay wax, mu bëgg a génn ci dëkk bi, dégg nga, dem aji wala mu dem siyaare ji Tuuba wala fenn, ngir maanaam génn, maanaam soriwaale itam gaa yi coow leeg ak génnal. Xam nga loolu fi ne tey ay yaa ngi def jëf joo xam ne ju baax la, waaye nag yéene yi daa am yu ci tabbi, mooy daa am yu ko rax, du yu ko rax. Tey fi ne tey ci misaal, kii nit ki mën naa toog ba guddi, jamono ji rawatina nga xam ne tey jur gi moom boo yorek jur moom waxtu wu ne moom sàcc ci mën nañ ko jël. Am na ñoo xam ne fi ne tey guddi gi duñ ko nelaw, nga xam ne boo nelawee dara, boo nee gàmm gaa jël li nga yor. Léegi nag nga ne guddi gi naa ci naa def xiyaamu leeli, nga xam ne xam nga xiyaamu leeli moom, xam nga xiyaamu leeli moom lu maanaam yéen a ju am solo la. Waaw, xiyaamu leeli xam nga maanaam yéene ji baax na, waaye nag jublu nga cee garde waale maanaam sa jur geek ak kër gi ba nga xam ne sàcc duñu fi tàbbi. Seetlu nga dama ko maanaam yéene joo xam ne dara doxu ko ak si ma loolu lu jafe-jafe la. Waaw, ndax fi ne tey boo tëddee nii rek di garde nii mën ngaa nelaw, xam nga. Léegi nag bu fekkee ne da ngay julli nag di jóg ak toog ak sujjóot, xam nga loolu ba maa nga mel li day dem, doo nelaw. Seetlu nga dama bëgg wax. Wala boog tey nga ne ngay jàng xam-xam yàllaa tax, waaye nag bëgg nga boo noppee nga am loo mën a liggéeyee, nga am diplôme boo xam da nga mën a liggéey, ñu di am lu ñu lay fay, nga xam ne tey loola man dugal na ci yéene ji, wala nga mën a am kër wala ñu demee, wala sax maanaam waxtaan yi ñu defee ne te am nit ñoo xam tey fi ne tey maanaam dañuy bëgg a def waxtaan ngir génn ci maanaam li ñuy wax xabdu ak noppi gu kii, nga xam ne day yëg ne daal bëgg ngaa wax, sawar nga ci wax nii. Xam nga dañuy wax ne waxtaan dëgg-dëgg wala mu am njariñ dëgg-dëgg, maanaam ki koy def waxtu woowu te maanaam du ko bëgg, nga xam ne da koy def rek ngir yàlla nii. Waaye fekkee yow da ngaa bëgg waxtaan, ki bëgg a waxtaan dëgg dëgg, xam nga kooku jamono yi mu wax xam mën naa am yàllaa tax muy wax, waaye yéene ji mën naa xajam. Li may wax fii mooy li ma bëgg wax dëgg-dëgg mooy yéene ju sell, sellal dëgg-dëgg, nga xam ne mooy loo xam ne dara raxu ko. Tey fii ki nga xam ne tey day def loo xam ne moom yàlla taxul, moom nit ñee tax, kooku fi ne tey ci sellal la tàbbi. Xawma li ma wax leen am déet. Sellal mooy lu dara raxul rek. Xam na ñoo xam ne dañ la koy wax, di wax ne man alal xaalis bi ma la jox nii yàlla taxut, nanga ma tax ma la ko jox. Xam nga kooku fi ne ko sellal la, ndax la tax mu di ko def moom loolu sellalal na ko. Ba tax na kon jëf joo xam ne dara raxu ko moom, loolu fi ne tey loolu mën a tàbbi ci lépp. Fi ne tey sarxe mën nga nit mën a laa sonal cib laaj, nga am loo yëkkati jox ko, nga xam ne yàlla tax, waaye nag bëgg ngaa tax, waaye ji dégg nga ma sonal gi mu la sonal nii ci wax jeeg coow leeg kii ñaan bi, nga dagg aw layam mi ngoog. Wala sa mbokkum jullit wala sa mbokkum jegeñaale wéradi, nga ne naa ko seeti, waaye bëgg nga itam boo liggéeyee yow it boo wéradee mu seet si la, wala gaa yi seet si la, ñoo xam ne yaa ngi daa def lu mel nii, wala yaa ngi jokk ci mbokk gi wala yéen demee mi ngoog. Yooyu yëpp daal fi ne mën naa tàbbi, maanaam jëmmi jëf ji boo seetloo loolu nag tekkiwul ne jëf jooju fi ne baaxul. Moo tax loolu Imaamul Xasaali def na jàngat bu am solo, mooy dañuy xool cosaanul yow li la tax di jëf. Bu fekkee yàllaa taxoon rek ñu xool la ca rax nu mu toll. Bu fekkee la tey bëgg ngaa aji màkk, waaye bëgg ngaa commercial itam jaayaale fa sa marchandise mii, waaye aj gi moom mooy li jiitu moom. Loolu moom fi ne da nga am tuyaaba kem fi ne la yàlla tax. Tey bu fekkee yéenee commerce ji ci misaal 10 la ci, waaye aji gi moom mooy moom 15 la ci misaal rek, kon 5 ngay am ci tuyaaba. Xam nga li ma bëgg a leer na am déet, waaye maanaam di li nga xam ne mooy yéene ji rax, li rax yéene ji, li rax jëf gi ngay jëf te yàlla tax, loole la ñuy seet nam toll rek. Lu toll noonu moom doo ko am ci tuyaaba, waaye la ci des lépp nag yaa ko moom ci tuyaaba, ndax jenn jëf daa neenul lépp lu waay jëf rek, ni ko suñ borom waxee: fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala darratin Charra yara. Mi ngoog, mi ngoog. Loolu nag moo tax fi ne jëf yi mat a bàyyi xel lool. Fi ne nit ki boo gisee ñu ne suñu borom wax ne yowmal xiyaam nit dana ñëw indi fa jëf yu bare bare bari, ñu ne ko kat sa jëf yi dara baaxu ci, ni ma ko waxoon léegi. Waaw, qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunan. Waaw, moo tax nag sellal moom di lu mat a bàyyi xel, di lu mat a yittewoo. Gaa yu baax itam wax nañ ci lu bare bare bare, xam naa bii di ñëw dinañ ci gën a taxaw, te dina doon tàmbale rek ngir dugg ci bu maanaam jikko jooju melow sellal. Waaw, sellal moom dafa bokk ci cosaani tasawuf, bokk ci li ci jiitu nga xam ne mënta ñàkk. Maanaam jëf moom, jëf yi lu mu bari bari bu ca sellal génnee rek jëf jooju moom doo ko am. Moo tax suufiyanke bi ak kii dox ci yoon yàlla, murid bi rek, li jiitu ci mbiram, boo gisee Sëñ Tuubaa loolu mu daa wax, nga xam ne dama koy nett lu bare bare te Sëñ Basiir indi ko, mooy mu mas a xëy bis ne képp koo xam ne addunaa tax nga ñëw fi ci daara ji, demal bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne àllaaxiraa tax nga ñëw fi sax, demal bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne adduna ak àllaaxiraa tax nga ñëw fi, bàyyil ma fi daara ji, demal. Koo xam ne yàlla képp nag moo la tax a jóg nga toog, mooy iraadatu wajhillaahi. Moo tax ndax fi ne am na ñoo xam ne jaamu yàlla yi ñu jaamu yàlla fi ne bëgg a dugg àjjana tax, nga xam ne suñu borom bu noonu àjjana amatul bàyyi naa ko, dootuñ jaamooti benn benn, dootuñ defati dara ci lu baax. Waaw, loolu nag moo tax foofu ngay xamee nag njariñul ak solo sellal. Incha allah danañ ci gën a dugg, gën a leeral maanaam yiñ koy xàmmee ak melo yi ak li koy maye ak ni ko borom nit yàlla yi xamle, incha allahu taala ci jataay yi nga xam ne mooy ñëw. Xam naa bu fekkee am na laaj nu mottalee ko, boobu nag nu doog a def ñaan ba beneen yoon incha allahu taala.
Waaw, ki nga xam ne dafa am yéene.
Waaw.
Waaye nag maanaam yéene na waaye mën na waaye defu ko.
Yéene na.
Maanaam yéene na jëf ba noppi mën na ko waaye nag defu ko.
Waaw, loolu xam nga yonent bi wax na ne nit ki nga xam ne tey dafa yéene lu baax rek, suñu borom bindal na ko tuyaaba ci yéene jooju, benn tuyaaba. Tey boo ko jëfee ñu bindal la fukki tuyaaba. Waaw, tuyaaba jooju nag bi nga àcc nag ni nga sellal nag, bu fekkee sa yéene sell na, gën naa sell, fi ne mën naa dem ba 600 tuyaaba. Mi nga àcc na fi ne nit ki dana def jenn jëf ñu bindal ko ci ay junni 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 tuyaaba yu kenn xamu nu mu toll. Waaye moom fa nga yéenee lu baax rek fi ne foofee fi ne suñu borom daan na lay bindal fi ne benn tuyaaba moom. Fi ne yéene moo tax mu am solo. Fi ne tey am na fa yonte bi wax ne ñeenti nit, nee na kii moom day waaju baax, yàlla defal ko teraanga itam mu di ci def lu baax te yàlla rek a tax. Am koo xam ne nag faqiir la ci wet gi, ne man kat kii nii lii muy def de bu ma ko mënoon dinaa ko def ni mu koy defee. Nee na ñoom ñaar ñooy bokk, ñooy yem même leen yàlla di fay. Nee na am ca wet ga nag waa joo xam ne nit ku bon la, koo xam ne yàlla defal na ko xéwal yu bari, ay teraanga yi àdduna, waaye nag lu bon rek la ciy def. Am ca wet ga waa joo xam ne ab faqiir la, moom yorul dara, waaye nee na kat waa ji moom lii muy def bu ma ko yoroon nit nii lay def. Nee na suñu borom ñoom ñaar lay boole. Xam nga waa ji moom moo ci gën a tumuranke moom, yow yoroo dara defoo ko pare yàlla boole la. Nee na ñoom ñaar lay boole ëllëg. Moo tax kon jëmmi yéene ak li ngay fas sa xol fi ne tey nit yàlla yi si yaakaar naa Sëñ Abdurahmaan mi daana ko wax ndeysaan radiyallahu anhu, daana wax nit yàlla yi fi ñu rawee awliyaaw yi, fi ñu rawee ñu dul awliyaaw mooy ci yéene rek. Fi ne nitu yàlla fi ne buy def dara da cee teewlu yéene yu bari. Fi ne tey booy xewlu mën nga cee teewlu lan, maanaam dëgërlu ba mën a gën a jaamu yàlla, dégg nga, mën nga cee teewlu itam jëfandikoo, dégg nga, xéewali suñu borom yi nga xam ne moo ko xéewale jaam ñi, ak fas yéene ko cee sant ak nangam ak nangam, yooyu yëpp ngay am fi ne. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa, xam nga loolu la wax. Boo gisee ñu ne niyatul mu'mini ablagu min amalihi wala xayru min amalihi, fi ne yéene lu ama am solo la. Fi ne tey benn baat rek fi ne da nga koy wax wala jenn benn mbir nga yéene ko rek, maanaam mu sa mucc àdduna ak àllaaxira nekk ci mi ngoog. Ba tax na kon moom jëmmi yéene ji Donte jëfoo ko, mënoo koo jëf, maanaam fa nga ko yéene rek foofu moom am nga dara moom. Waaw, am nga dara. Léegi nag boo ko jëfee nag moom loolu dañuy xool yéene ji nu mu toll ak ya koy rax. Bu ko dara raxut moom man la cee bindal ba ay junni junni wala ay milliards yi milliards tuyaaba. Boo amee yu koy rax nag tuyaaba yi wàññi ko ba fukk moom doo ko weesu, faaw ñu bindal la fukk moom. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaluha am fa lahu ashru amsaliha, maanaam nga xam ne fukk yi moom faaw nga am ko. Mi moo tax suñu borom waaw bu dee nag safaan ba nag bu dee lu bon moom boo ko yéenee kenn du la bindal dara moom. Waaw, duñ la bindal gun dara, boo ko jëfee nag ci lañ lay bindal benn bu bon. Wa man jaa bi sayyiati mooy bu fekkee ne dem nga ba mu dikk jaa mooy da nga koo jëf moom, da nga kaa jëf ba mu firndewu ba nga xam ne jëf nga jëf ci moom muy jëf ju bon, ñu bindal la benn bu bon. Xam yàlla ku baax la. Moo tax Sëñ Abdu Xudoos daa wax ne kenn ku sàggan ba say benn benn ëpp say fukk fukk, moo xam nga loolu ak sàggante mënu ko weesu. Ginnaaw benn bu baax dañ lay bindal fukk, benn bu bon ñu bindal la benn, benn yu benn benn yooyu nag boo fexee ba mu ëpp fukk fukk yi, xam nga loolu mooy yow wax dëgg yàlla moom sàggan nga. Mi ngoog.
Léegi maanaam ki nga xam ne day jàng alxuraan.
Waaw.
Te genn yéen.
Waaw.
Ak ki nga xam ne yéen naa jàng alxuraan te defu ko, maanaam ñoom ñaar ndax.
Xam ki jàng alxuraan ba mu yëkkatee kaamil bi rek foofee la yéenee, maanaam bàyyi gi nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw jël kaamil bi ñëw fi toog fii nii, loolu yéene la. Xam nga yéene ni ma ko waxee mbirum xol la moo xam tey fi ne boo bëggoon dem ci marché ba, yow bi nga bëggee ñëw ci jotaay bi, xam nga toogoo di teewlu ay yéene ki yëf, da ngaa jóg rek ñëw, jug gi nga jëw ak dox gi ngay dox fi ne loolu mooy yéene ji.
Comme maanaam lu mel ni tey maanaam amu ci yéene, maanaam toog ba mu yàgg nii rek.
Maanaam kooku day wuuteeg ka ci teewlu yéene rek. Fi ne tey alxuraan moom boo ci teewloo jaamu yàlla ak jegeñ-jegeñ lu sunu borom tabaaraka wa taala ak tudd yàlla ak dégg nga taataan dina ngërëmul yàlla, sàkku ci ngërëmul yàlla ak def zikr taarudan nafaxaati yi nangam nangam, yooyu yëpp boo ko ci loo ci yéene rek ci yooyu da nga koy am. Xam nga nit yàlla yi moom loolu li ma waxee la, foofu la ñuy wuteeg ñi ci des. Yéene yu bari la ñuy teewlu fi ne bu ñuy jàng alxuraan, dañuy teewlu def ndigalul yàlla, ndax yàlla ko digle, xam nga faqra'u ma tayassara min alquran. Waaye dañuy teewlu itam def zikr, ndax mu ne moo suñu borom moo ne uzkurullah, dégg nga, te alquran moom mooy ngën ci zikr. Dañuy teewlu itam jegeñ-jegeñ lu suñu borom, ndax ñu ngi def ak jaamu yàlla. Dañuy teewlu itam dégg nga maanaam gërëm loo suñu borom. Mën nañ cee teewlu téeméeri téeméeri maanaa yu bokkut. Seet nga yooyu nag moom kooku day wuuteeg waa ji nga xam teewlu dara moom. Waaye yow boo jógee ñëw jël sab kaamil toog rek fi ne yéene nga moom, yéene ngaa jàng alxuraan, xam nga, ndax bëgg nga ko jàng moo tax nga ñëw jël ko, xam nga fi ne da nga am tuyaaba. Alxuraan nag boo ko tàmbalee jàng moom xaraf woo jàng rek yonent bi wax ne tey xaraf wu ne fukk lañ la ci fay moom, fukki tuyaaba lañ la ci fay. Daa ne wax ne waxuma ne alif laam miim yëpp aw xaraf la, alif aw xaraf la, miim laam aw xaraf la, miim aw xaraf la. Maanaam xaraf woo tudd rek am nga fukki tuyaaba, alif laam miim fanweeri tuyaaba ngi noonu. Xam nga tuyaaba moo tax tuyaaba nag sëñ bi lu am solo la, ndax ëllëg yowmal xiyaam mbir yëpp ci tuyaaba yooyu la aju. Tuyaaba mooy moneb yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam bu ñu fa demee maanaam xaalis yi amu fa, xam nga lañ fay jëfandikoo mooy tuyaaba yi. Lépp loo fay lijjanti ci tuyaaba yooyu nga koy lijjanti, xam nga. Fi ne tey boo amee leen nit borit ci tuyaaba yooyu nga koy fay, bu la nit amee leen tuyaaba yooyu la lay jox, xam nga, dégg nga. Bu ñu calculer itam gis say tuyaaba ak say yi ci des tolloo, yow doo mucc, xam nga. Tuyaaba itam bu néewee néew ndax da nga koy fayee, xam nga, koo amee àq rek ci nga koy fay, te foofu kenn du jéggale moom. Tuyaaba ji bu demee ba jeex nag, gaa yi itam lañ yoroon ci safaani tuyaaba yi yooyu lañ lay jox. Moo xam nga moo tax tuyaaba yi yu am solo fi ne loo ci gën a fàggu rek fi ne maanaam ak loo ko gën a bari la rek fi ne ëllëg yomal xiyaam nga gën faa kii. Tuyaaba nag bu baree mën nga ci dem ba dimbale ci ñeneen, mën nga dem ba fi ne yor ci tuyaaba loo xam ne yow moom lijjanti nga sa lépp, mucc nga, nga am ñoo dimbali ci say mbokk ak kii ci jox leen jox may leen tuyaaba ñoom ñu yéegal leen. Moo tax tuyaaba yu am solo la. Moo tax yu am solo la. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Dama xamul nag li nga bëggoon laaj loolu am déet, waaye mi ngoog.
Léegi ki nga xam ne maanaam bi mu dugg ci mbir maanaam sellaloon na.
Waaw.
Waaye dem ba ci biir maanaam comme lu mel ni tey di waxtaan ni nit ñi yooyu dem ba mu yàgg tagg yeeg yooyu tax ko mu tàmbali di yëg boppam.
Waaw, loolu moom fa selal ga yem rek foofu la tuyaab, foofu la ko yàlla fay, foofu la yem, foofu la yem. Xam nga fi ne boo gisee Mboolem ñi sànku ñëpp seenu njëlbeen moom ñëpp sellaloon nañ. Fi ne Iblis mu doy waar moom yi fi mu ne ca njëlbeen daa baaxoon, xam nga daa jaamu Yàlla. Nga xam ne ñenn riwaayaat yi ak asaar yi dañuy wax ne lu ëpp 70,000 at yoo xam ne jaamu na ko Yàlla. Suuf si mënoo laal sa baaraam nii te tegoo fu mu sujootal suñu borom ni ñu koy waxee. Waaye benn bis la ko suñu borom digal dara mu lànk, suñu borom dàq ko. Maanaam lam daa jëf njëkk loolee nag, xam nga Yàlla sënk ko. Ndax la tax sënk ko mooy gis nga bi mu lànkee nii suñu borom dàq ko, ànd ak loolu lépp dane ko dama bëgg nga bàyyi ma fi. Dégg nga, suñu borom ne ko kon loolu danaa la ko nangul, da ko nangul ko lam ko ñaan, mooy danaa la fi bàyyi ilaa yawmi yub'asuuna, dégg nga, ba bis penc. Dégg nga, maanaam suñu borom moom du sànk jëf, loo jëf ci lu baax dana la ko fay, waaye lu baax loo nekk fu mu yem rek, maanaam jëf ga ngay jëf te Yàlla tax ak sellal ga fu mu yem rek, foofee la la ci suñu borom di fay, foofee la yem. La ci des moom leneen la loo xam ni da koy jëflante yow ci sawaan ba moom it. Ba tax nag ki nga xam ne day wax ci yoonu Yàlla wala muy jàngale lislaam, dem ba mu yàgg yéeneem soppiku mu di ko def ngir leneen, loolu lam njëkk a jëf moom loolu Yàlla dana ko nangu, waaye lim jëfaat ci ginnaaw bi it nag Yàlla du ko nangu, xam nga, ba keroog muy sellalaat, bu wëlbati ko waat maanaam sellalaat itam, maanaam suñu borom di ko nangul rek. Mi nga mbiri suñu borom moom ni muy attee lu leer la te yomb te yomb. Mi ngoog, mi ngoog, baax na. Kon xanaa mënees naa def ñaan ba beneen yoon insha Allah.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول.
A'uuzu billahi min ashaytaan.
بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.